Sur une nouvelle vidéo, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification sur Rap SN. Ba tey dama ñëw pour ñu wax ci Dieynaba Ba. Ñu gis ak retouram bu fort mu def ci YouTube bi, def buzz mu def ainsi. Dieynaba, on dirait elle se profite de la situation ci lu ko dal ci digganteem ak Joby Seck, parce que ainsi ndax natt boobu daloon ko, muy profité di ci lancer waale carrière am. Waaw, di ci def ay affaire extraordinaire ba ci clipam bi mujj génne, ñu gis ci mu génne, gis nañ ci moo ngi xaw a sànni ay clash. Gaa ñu seetaan clip bi, moom wan leen clash yi ñuy wax.
Xamal ni yoon wi sori na, te li nga jot a dund weesu na. Bul xaddi donte metti na, xëccu bu daggul dikk leer na ma. Allah ko goto heɗo min mi haalna ma, aduna ko gasɗo wattu hakkil e ma. Allah ko goto heɗo min mi haalna ma, aduna ko gasɗo wattu hakkil e ma. Yenn saay mu
Bon les gars, gis nañ lu nice lu mu def, annoncé na message moom, moo na lépp mu bëgg a wax ci sound bi. Donc c'est cool quoi, jeune.